Xamante ne nii moom nuyu ko ndànk rek.
Ma nuyu ko ndànk rek.
Ndànk rek.
Mësuma koo nuyu ndànk.
Affaire la, nuyu ko ndànk.
Yaay, mësuma koo nuyu ndànk. Kooku foofu la jëm si plateau bi. Damay njëkkee ci Billy. Billy, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Mais maa ngi lay fay, tonton.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Billy Borso Ba, borom weeru koor, borom xéewal yi, li nga joxe ci xéewal ci réew mi, est-ce que loolu jàmm la?
Ah mais c'est ITV, xam nga dañ ne la télé d'ici et d'ailleurs. Mais dama lay baalu àq ba pare. Maa ngi Baax di baalu àq sénégalais yi, di leen siyaare ci korité bi bu baax a baax, di santaat bu baax ci ànd gi may ànd ak yow toujours rek.
Baal naa la, yàgg na. Jàmm rek ngay am. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sénégal, yéen a ko sopp, yéen a ko bëgg, mooy seen xarit, te loolu Yàllaa ko def. Loolu moom duma ci wax dara. Salaamaaleykum Viviane Chidid.
Maaleykum salaam Boubacar.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Yow yaay xaritu waa Sénégal.
Bu baax.
Yaay xaritu jigéen ñi.
Maay xaritu jigéen ñi, di xaritu góor ñi.
Yaay xaritu ndaw ñi.
Di xaritu ndaw ñi, di xaritu bébé yi, di xaritu ñëpp.
Baal ñu àq.
Baal naa leen, baal leen ma àq Boubacar, man maa leen ameel àq, baal leen ma àq. Di baalu àq Sénégal yëpp ak ñi ñuy seetaan fépp ci àddina. Di la nuyu nag frère, di nuyu ñëpp nag, di siyaar kilifa diine yi, kilifa aada yi, di déwénati ñëpp rek, di ñaan yal na jàmm yàgg Sénégal, yal na jàmm sax Sénégal, yal na fi feebar bi gaaw jóge nag tamit, ñëpp am jàmm.
Xam nga ni Sénégal namm nañ la.
Maa leen raw, maa leen fuuf.
Xam nga ni Sénégal ngay nammantikul léegi-léegi.
Léegi rek incha allah Boubs.
Kon léegi-léegi.
Léegi léegi.
Salaamaaleykum.
Baal ma àq.
Baal naa la, yaa ngi en direct de.
Waaw, maa ngi en direct, waaye di nuyu nag sama yaay booy Fatou Guewel. Yaay booy, yal na nga laal kaabaga. Di nuyu nag xale yu macha allah, xale yu rafet yi fi teew yépp tey ci plateau bi. Di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp nag, kontaan naa.
Macha allah. Mais jëlal micro bi, defe naa micro boobu dox na. Salaamaaleykum. Waaye yéen dañ leen jox ay or, yéen vi dañ leen touché ay or, yéen waa CNM.
Waa gis nga DJ Boubs, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Allo. Ñu ngi dem. Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp fi nga xamante ne mooy Score Liberté 1, di déwénati ñëpp, di ñaan Yàlla baal ñu àkk, di ñaan ñëpp teewee ko waat année prochaine incha allah ci anam yu gën a neex bu soobee Yàlla.
Yow lan moo tax waa CNM boole la ak Viviane?
Viviane, waa déjà Viviane suñu maman la, dañ ko bëgg, dañ ko sopp, di déglu ay son, macha allah. Donc bu ñu bokkee ak moom plateau, loolu fierté la su ñun. Bu baax a baax.
Pour lan ñu jël Fatou Guewel jox ko kële, jël Viviane jox la ko?
Waa lépp benn.
Est-ce que yow de Viviane dama dégg ni da ngeen bokk?
Non, lépp benn la, mun na nekk.
Da ngeen bokk.
Mun na nekk.
Ah, maa ngi dellu si waat. Waaw.
Tradi moderne la ñu woote. Moderne naa nekk fee. Traditionnel la nekk fii.
Ah d'accord, mais je sais pas, je savais pas. Je savais pas. Donc leer na léegi. Dañuy tàmbali ak ki nga xam ne moom moo di soxna Fatou Guewel. Yaay booy, ñoo ngi lay nuyu te di la siyaare. Gannaaw bañ la baaloo ak ba noppi, dañuy njëkk dugg si biir weeru koor gi. Dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Man mi la xam-xam ni da ngay woor foo toll, koor gi du woon jafe ci yow, waaye nag kooru ren gi noo ko dundee? Bi ma lay woo di la invité, da nga ne ma maa nga Touba. Su allo yaay booy, maa nga Touba. Boubacar ñëwaguma de, maa nga Touba. Yaa nga Touba. Ñi nit ñi naan Touba dafa tàng, nga dem woori ji ba Touba.
Waaw, bugg su sant Yàlla rek. Ah, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, suñu baay bu baax boobu, yàlla na fi yàgg te wér. Noonu lañ koy ñaanalee suñu yaay, suñu sëriñ, suñu xarit, soxna Baali mu Sëriñ Muntaxa mu Seex Soy bu Mbàkke xutbu samaanub jamono, moom it yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Bu ma demee Touba ca moom laa demoon, ndax dañ koy def at mu jot, dem toog barkeelu fa ci koor gi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Tubaar fakàlla macha allah, Yàlla may nañu ñu dugg ceeg bisimilah rahmaani rahim, eggale nañ kook alhamdulilahi rabil alamina. Na ma ko waxe woon rek, lépp luñ ci jaamu Yàlla nañ ko buur Yàlla nangul.
Amiin.
Ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin Valérie.
Te Yàlla bettu ñoo ko xéewal nag.
Amiin, réew mi soxla nañu xéewal.
Yu ñu sàmmee suñu ngor ak suñu diine. Waaw.
Macha allah.
Amin yaa rabbi. Maman Fatou Guewel, ñun nag mbég la ñu am lool, waaye mbég gu ànd ak fierté la ñu am ki nga toog ak ki nga xam ne moo di ajaratu Fatou Guewel Diouf, ndaxte kat royukaay la. Tey ñun ñi fi toog ñii ñëpp bëgg nañ ko bëgg goo xam ne que Sa toogaay rek jarul sax tey nga ñuy fental sax way tey bu Fatou wayul sax tey bég nañu.
Ndeysaan, ñëw bi rek.
Toogaayam bi rek dafa neex. Maman, nuy naa la, di la baalu àq bu baax a baax. Di la ni itam déwénati. Gaa ñi nag namoon nañu la. Sama genre gi wër naa la fu ne, maman Fat Géwal. Il a fallu que ma yegg si ba seenem village. DJ boobu su nee ma kaay, sa yaay jaa ngi ki nga doon wër a ngoog.
Maa ngi.
Dalal ak jàmm.
Tubaarkàlla, macha Allah, Valérie, maa ngi lay fay te di la wax ne yàlla nañ ko teewee na ngeen di déwén.
Amiin.
Te rafetu fekkin.
Amiin.
Di kontaan bu baax nag tey dajeeg yow ci plateau, ndax toujours maa ngi lay seetaan ci télé bi ngay def yu wax lu jaar yoon, di liggéey liggéey bu mucc ayib. Kon yow it maa ngi kontaan ci yow pour toog ak yow tey jii, kontaan naa ci. Sama doom nag maa ngi koy nuyu.
Viviane, Viviane sa bos.
Maam Jaara, Maam Jaara Buso.
Maam Jaara Buso.
Man Maam Jaara laay wax. Ndax mooy sama maam.
Maa la ko wax.
Ndax Seex Saaliwu Mbàkke, yal na Yàlla yokk leeram, moo ko tudde Soxna Jaara maamam. Rakk di sama xarit.
Dëgg la.
Wóolu ma.
Ndeysaan.
Te ñu bokk métier mi.
Dëgg la.
Te mu jafe lool.
Dëgg la.
Kon yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alors Fatou Guewel, gis nañu ni dañoo nekkoon, dañoo gis nga gëj a génne album, nga xam ni jigéen ñi, suñu yaay yi, pour ñu sañse ñëw Théâtre national Daniel Sorano wala ñëw Grand Théâtre, yow yaa leen di génne. Ñu toog at ak lu topp, suñu yaay yi génnuñu. Boobu ba léegi ñu lay xaar. Ndax mën nga ñu wax ni am nga loo xam ne di nga ko waajal pour ñoom? Parce que boobu ba léegi yaay yaa ngi xaar, gisaguñu dara, te pandémie bi ñi ngi siy génn ndànk-ndànk, nit ñaa ngi commencé di organiser petit à petit.
Waaw Boubacar, boobu ba tey li waraloon loolu rek mooy li xew ci àdduna bi. Te defe naa ni ñu koy waxee, bu Yàlla soxlaa jaam day ñàkk. Li xew ci àdduna bi, ci àdduna bépp la dal. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom, yàlla na ko Yàlla tegi ba ku ci nekk dellu ci sa sago. Bu boobaa nag lu ñu bëgg a def rek ci kàttanu Yàlla dinañu ko def. Ñu ngi woon nag ci benn album boo xamante ne nii depuis daaw lañ ko commencé woon ci mars bi, waroon ko bëgg mu génn bala sunu anniversaire di ñëw, far mbas mi ñëw. Ñoo ngi ci nag di ko defar, waaye génn nañ ci benn morceau boo xamante ne nii moom laa tuddee Jigéen Suñu Wéeruwaay.
Jigéen Suñu Wéeruwaay.
Moom laa génne woon ci 8 mars bi passé ah.
Le 8 mars. Macha Allah. Macha Allah.
Jigéen Suñu Wéeruwaay, waaw. Valérie.
Mais bu weesoo loolu, xanaa album gannaaw bu single boobu dina génnee, mën nañ am yaakaar ne que album dina ci topp.
Waaw, beneen album moo ciy topp, ndax loolu ci album bi laa ko génnee. Defal nañ huit morceaux yoo xamante ne nii tubaar fakàlla, macha Allah, bégal nañ ci jigéen ñi, sant nañ ci Serigne Touba, sant nañ ci Cheikh Rafal, woy nañ ci baax, woy ci muñ, woy ci àdduna bi.
Ma ngoog, huit morceaux le 8 mars. Daa mel ni DJ Boubs moom loolu la génnee.
Inch'Allah.
Waaye date bi nga xam ne moom la album di génn, moom laa bëgg mu may ñu ko tey en exclusivité.
Waaw, ñoo ngi ci nag, ndax bëgguma joxe date, ndax tubaar fakàlla, macha Allah, am na loo xam ne sax ñu ngi koy waaj ci juin bi nii, ndax juin ku nekk xam ne ne juin moom bu jotee rek xel yi dinañ daj Fatou Guewel.
Dëgg la.
Ci kàttanu Yàlla. Ndax loolu Yàlla moo ñu ko defal depuis 96 fii ci Sénégal, ni ko Books waxee. Fu la 6 juin jotee rek, xel yépp jigéen ñi, sama xarit yi, Fatou Guewel rek la ñuy xalaat. Ba tax na am na lu ñu leen bëgg a defal nag ci juin bi, incha Allah.
Incha Allah.
Benn dîner de gala, ñu toog sañ sa ba jekk, ñu foog ñoom, bégal leen ba ñu bég.
Maa la
Ñoom Fatou Waré, Valérie ak Viviane ak ñépp ñëw ñu jàkkaarloo ak ñoom.
Maa la wax Kooku di Fatou Waré.
Incha Allah.
Bamba Sow design, kaay kaay kay, fee mooy place am. Fatou Waré, ma bàyyi la ak sa yaay, ndaxte yow sa yaay fépp foo xam ne Bamba yégal fii, fépp foo xam ne sa yaay dem na fa ci àdduna, yéen a ànd. Fépp foo xam ni ki nga xam ni moom moo di Fatou Guewel dem na fa ci àdduna, yéen a ànd. Kon nag
Wóolu Fatim Penda.
Tey dama lay bàyyi nga waxtaan ak moom, parce que nag am na loo xam ne xam nga ko, am na loo xam ne fekkee nga ko te dund nga ko ak moom.
Loolu de dëgg la.
Waaw, d'abord papa, dama lay remercier avant tout ci opportunité bi. Toujours li may wax, ndax opportunité yi nga xamante ne da nga koy jox Fatou Waré, du Fatou Waré rek. Nit ñi Fatou Waré da cee gën a fës rek. Waaye ñi nga koy defal ñépp, bu ñu taxawoon mën naa ni tali bi mën naa fees. Di la féliciter encore, di la remercier bu baax a baax a baax, di remercier sama yaay Fatou Guewel Diouf moom tamit ci disponibilité bi, parce que li Boubacar wax, man xam naa la.
Mais yaay booy, man damaa bëgg a xam lan moo waral koor gi chaque jour, même bu dul wooru weeru koor, lundi jeudi yi, lan moo ko waral?
Dugg na fu mu warul dugg de xale bi.
Xale bii ci tooñ ma rek la dëkk.
Ci tooñ la dëkk, foo dem mu tooñ la.
Parce que nee nga ma man maa ko xam.
Dañoo dem ba Gore. May julli samay julli, mu topp ma naan ma yaay, bu dee dangaa rey nit wax ñu loo def, Yàlla dimbali ñu daje ci séeréer sunu clip bi. Xale bii la jël nga ma, xamoon naa ne dégg ma ko laaj ci
Yow kuy julli xamoo lu muy julli, di julli julleem nga naan ko bu dee da ngaa rey nit wax ñu la wala lu muy julli daa bari.
Mais Papa fay faat yi moo ma jaaxal. Parce que Fatou Guewel day julli Yoor yoor.
Sant rek. Sant rek.
Digg doomu bis bi da koy julli.
Waaw.
Ma ñëw ne ko mais maman, yow li ngay woor a ko julli ni ku rey nit lan la? Dimbali ma wax ma lu xew.
Di woor a ko julli mel ni ko rey nit.
Di woor a ko julli ak a dem Touba.
Ak a dem Touba.
Man de lii laa ko xamal, barke Cheikh Ibrahima.
Dadi taalibe.
Sant rek.
Mais lundi jeudi yi moom bëggoon naa xam sabab bi lan la.
Ah waaw, roy ci rek sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Sunu kemtalaay kàttam daal. Bëgg nañ fu nu toll, mu néew mu bari, ah ñuy jaamu suñu borom ci lu ñu man, ndax loolu mooy yoon. Suñu borom daf ne jullil ba dee. Julli ba dee la wax de. Julli amul tey ma julli suba ma bàyyi, julli ba dee rek. Yal nañu Yàlla may ñun ñépp ñuy doon ay jaamu Yàlla jullit sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xadim.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Lenn rek laa ci teg, muy bool yi, sa ay xeetu bool yi ngay taajal Papa Mbuub, xanaa xale yi gisuñu ko. Bool yi lan mooy secret bi? Bool yi pour xale yi ñu gën a xam say bool.
Jigéen day bëgg ndab.
Waaw, man ay ndabu Fatou Guewel daf ma dépassé.
Jigéen day bëgg vaisselle. Valérie.
Waaw.
Jigéen day bëgg ndab, bëgg vaisselle.
Waaw, ma profité foofu nuyu papa Mbuub may saak Saala sa papa Saala tàkko xaajaan bi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Maa la wax lii.
Amiin.
Waaw, Fatou Waré, jigéen dafa war a bari bagage.
Dëgg la.
Wala jigéen boo taajee sa yëf ci lu mu mën a doon nag, buñ ko xoolee rek war nañoo kontaan te doo ko bokk ak kenn nag.
Mais ba boolu njambaan rek day jar 500 000.
Lépp maa la wax lii.
Boolu njambaanam rek 500 000 lay jar.
Lu ñuy dox di njambaan ci kër gi Fatou Waré.
Fatou Waré bàyyi ma.
Mais papa, ma wax la njambaan yi lan ak lan lay nekk.
Lu ñuy dox di njambaan ci kër gi.
Njambaanu olive blanc.
Olive blanc.
Olive vert boog.
Olive vert.
Olive noir.
Olive noir.
Oignon blanc.
Ah.
Njambaan bi ketchup lañ koy defaree ak tuuti poobar bu mokk.
Ah.
Soi-disant entrée te du entrée, ay yëfi boppam la.
Secret génn na.
Bool bi mu koy def rek c'est autre chose, ay vaisselle am na ko xale yi roy, loolu laa
Na ko xale yi roy.
Secret génn na.
Secret génn na tey.
Maa la wax lii, jéeg ji nañ déglu.
Valérie, secret génn na.
Jéeg ji nañ déglu.
Ah, yaay booy, tey bu ñu dellu see ci li nga xam ne moom moo di musique, sa carrière dafa nekk carrière boo xam ne bu riche la. Ba nga xamee ni Alaaji Mansour Mbaye Mbaye Madiaka wane na la télévision, ba nga xamee ni sa album génn na, ba nga xamee ni ñoom Talla Diagne taxaw nañu, ba nga xamee ni ñoom Papa Samba Ndir Zambo taxaw nañu, ba nga xamee ni ñëpp taxaw nañu, daal di lay gunge, taxaw la. Boobu ba tey wàcc loo yoon bi, fu ñu lay seen yegg ci yéeg ci kaw dafa jafe, waaye des ci kaw, am classe, am élégance, am li nga xam ne moom moo di nangoo liggéey, am li nga xam ne moom moo di lépp loo xam ne da di maanaam xalaat boo xam ne foo toll yaa ngi bind. Te li ma gën a jaaxal ci yow, di nga rangale 50 maam te doo ko bind. Loolu rek looloo ma gën a yéem ci Fatou Guewel. Diw diwoy maamam, diw diwoy maamam, diw diwoy maamam, diw diwoy maamam, ba mu mat 50 te jàngaloo école boo ko bindee. Loolu moom, loolu may la xanaa.
Waaw, sant Yàlla rek de. Loolu de mayug Yàlla gu mu may géwél la.
Géwél rek ko man.
Ah, tubaarkàlla.
Dëgg la.
Géwél rek nag ma sirey sa jeey Fatim Penda ak maa ñaay la sukaabe ngoone jeey ma siree sa maam borom 12 jabar 6 goro.
Carrière bi riche lool, nga nekk ci boobu ba tey, nekk nag au sommet de ton art, garder sa ligne musique, nekk daal du tradi moderne, modernité bi nekk fi, traditionnel bi nekk fi, nga allier les deux.
Waaw, ma profitoo ci Pape Samba Ndiir moom nga wax, ma ñaanal ko Yàlla na xeppe àjjana ci darajey Seydina Muhammad sallam.
Amin, amin.
Ak xaritam, doomu ndeyam, ku mu bokkaloon di liggéey, di suñu mag, di suñu lépp, di ku rëy ci Sénégal, muy Thione Seck. Heure bii daaw ñoo moom, heure bii ren dem na, te ñun ñi fi toog du suñu ngóora, moom ma demit du ñàkk ngóoraam. Ñu koy ñaanal yal na xippee àjjana ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na rëcc lu mu doon def ci àdduna te njaboot gi fi des yal na Yàlla teg ci ñoom loxo. Sama papa Mansour Mbaye nag, fu ma toll dama koy ñaanal, ndax ba ma Yàlla defee ci man don, ma juddu ci ngéwél di way, Yore samay bool di way, doomam bëgg ma, Ndey Yaasin. Lu xew mu ne ma ñëw ñu dem. Moo ma xëcc nag jël ma balaat. Ma way Sénégal d'accord. Mu jëlaat ma super ndaje. Boole ma ak mag ñi. Sénégal d'accord muy def jàkkaarloo bu mu daan def le 6 juin. Mu jël ma ci 91. Sénégal gépp d'accord. Mu jël ma yóbbu ma théâtre national dernier Sorano ca Pathé Gueye. Pathé Gueye ne ko indil ma sa doom jooju. Ma dem fa liggéey fa 2 ans, 3 ans, ci laa génne sama cassette. Santati noo rëy ni. Ah, jamono bi yëngu. Di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma.
Sama sëriñ, sama baay. Ma teg ci nag santati Cheikh Ibra, njambaan li gën a saf. Ma ñëw nag sama sëriñ ba joxati ma Bamba sant nañ la fii ci Sénégal, ne ma du wayi fii nag, wayi àjjana la, du sàppi mukk. Kon nag boobu ba tey may sant Yàlla rek, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant waa Sénégal, ndax ñoom laa mënta fay, ndax ñoo ma bëgg, ñoo may bége fu ñu toll. Te artiste bi moom ñi lay bége buñ doon ñaar ba ñett rek sax dangaa gën a war a góorgóorlu, ndax bu dem buñ dee ñaar di ñett rek bëgg nañu la, te fu ñu toll ñu ngi lay bége. Kon waroo deltu gannaaw, dangaa war a jéem a avancer rek ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may avancement.
Macha Allah, Valérie.
Mais Boubacar, bëggoon naa bu baax a baax ñu taxaw ci loolu noonu. Xam nga dafa yombul, muy sama génération bi ma mag ak ñi nga xam ne ñoom ñoo topp sama ginnaaw, ñoom ñëpp ñu xam sa tur. Daanaka tur bi law na, du ñàkk nag maman Fatou Guewel am nga secret. Bëggoon na nga baaxee ko tamit nag xale artistes yi nga xam ne ñoom ñu ngi soog a jóg.
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah, ni ma ko waxee rek, sant Yàlla. Ndax lépp suñu boroom la.
Sant Yàlla. Macha Allah.
Ni ko sama sëriñ ba di waxee, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, nee na sero bu ndaw la rek bu la Yàlla di branché. Bu ñuy wax ne xaar leen ko ba mu ñëw, suñu woote ne woo leen ko mu ñëw, bu waxee ñu ne déglu leen ko, loolu jëfi suñu borom la.
Macha Allah.
Yal na Yàlla xeeb dolli.
Amiin yaa rabbi.
Te képp ku yeewu ci aar bi, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Sama mag ja nag Youssou Ndour nee na ma woon yéeg yomb na, waaye taxaw fa moo jafe.
Te yaay, macha Allah, taxaw nga.
Yal na ñu fa Yàlla taxawal, taxawal fa ñëpp ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Waaw papa, man nag balaa may fecc ak moom dama koy laaj benn affaire rek. Parce que jaaxal na ma te maa ngi ci sa groupe, chaque jour ñooy ànd. Mais dama gis papa orchestre bu njëkk ba, bu ñu àndeek ñoom tournée du ñu jouer, mais Fatou Guewel da leen di yóbbu, day wut bus bu mag def ci orchestre bu njëkk ba ak xale yi mujjee ñëw. Lan moo tax loolu?
Xanaa bëgg a ànd ak ñëpp rek, ban kenn mer Fatou Waré, ndax ka nga àndal ba ngay door, boo gënee dem àndal ak moom rek, te keneen ku ñëw nga dolli ko ca. Loolu laa xam.
Loolu mooy sabab bi.
C'est de la
Looy ñaar dañuy def ñaari question rek, daal di lay bàyyi nga daal di baaxee. Lan ngay baaxee ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Sénégal ci korité gi? Ban morceau nga leen di may ba noppi loo leen di ñaanal?
Waaw, di leen ñaan rek, yal nañu Yàlla may fii ci Sénégal jàmm.
Amiin.
Ndax luy jàmm, lu mu mën a doon ci àdduna rek, jàmm rek bu ko lalee rek day neex. Kon yal na Yàlla may ñépp jàmm, te Yàlla tàppe xol yi, na ko maam Abdou Aziz daan waxe, yàlla na xippee àjjana, yal na Yàlla tàppe xol yépp mu doon benn.
Amiin.
Ci dara Yonent bi.
Amiin.
Kon damay ñëw woy may leen borom baraag bi, ndax man Fatou fu ma toll damay sant rek ba pare soog a def leneen. Bu ma paree nag may leen jigéen ñi. Ah, sama doom soog a ñëw.
Maa la wax lii.
Maam Jaara Buso.
Mais balaa ngay dem yaay, lii mooy lam bu diis bi wala lii mooy dof bi? Waaw, wan ko sama caméraman bi.
Bii de xanaa mooy
Lii mooy lam bu diis bi wala lii mooy dof bi?
Bii de mooy xanaa dof bi.
Ah, bii mooy dof bi.
Dof, lam nañ ko lam bu diis bi rek.
Lam bu diis bi.
Borom lam bu diis bi, Fatou Waré mi ci lam bu diis bi.
Waa dëgg neexul sama yaay ji.
Faralik mi ci lam bu diis bi.
Loolu for na mbay. Allez, ñu daal di dund ak Fatou Guewel li nga xam ne moom moo di tey li mu bëgg a may sénégalais yi. Am na exclusivité, benn morceau bu bees, waaye sant rek, ndax moom du lépp loo xam ne da koy def day njëkkee li nga xam ne moom moo di sant bu baax a baax a baax ki nga xam ne moom moo di maanaam borom baraag bi. Ñu daal di ciy dukki te dellu si waat léegi léegi incha Allah. Ya Alaaji Lamine Ngom di suñu séddoo, di suñu xarit, borom Bambilor, du moom la moom Bambilor.
Ah waaw.
Waaw.
Góor Awa Gueye Kébé Birama Aram Fall.
Maa ngi ci sama àngalu yaay nag, sama yaay a ngi jàkkaarloog man.
Ndeysaan.
Fat Awa Ndiaye.
Waaw waaw.
Immeuble bu weex bii nga gis.
Waaw.
Sama yaay, sama xarit, bëgg ma.
Ndeysaan.
Am fu ma teg.
Ndeysaan.
May naa ko ko.
Maa la wax. Bismillah.
Ana yéen waa géejo, ana yéen waa jéeri, maa nga jëm Tuuba, borom barax bi woote. Ana yéen waa géej, ana yéen waa jéeri, yéen waa jéeri ñoo nga jëm Tuuba, borom barax bi woote. Ana yéen waa géejo, ana yéen waa jéeri, maa nga jëm Tuuba, borom barax bi woote. Ana yéen waa géej, ana yéen waa jéeri, yéen waa jéeri ñoo nga jëm Tuuba, borom barax bi woote. Murit yow mi jëm Tuuba, te gëm borom Tuuba, defal li borom Tuuba wax, ndax ëllëg nga des Tuuba. Ana yéen waa géej, ana yéen waa jéeri, yéen waa jéeri ñoo nga jëm Tuuba, borom barax bi woote. Tuuba gis naa tubaab yi raam, gis naa fanaar wi raam, araki Maam Mor Jaara, borom barax bi woote. Ana yéen waa géej, ana yéen waa jéeri, yéen waa jéeri ñoo nga jëm Tuuba, borom barax bi. Kori ga ca Baakoli, julli ga ca géej ga, màggal gi ci Tuuba fay na ko, borom barax bi woote. Ana yéen waa géej, ana yéen waa jéere, ñoo nga jëm Tuuba, borom barax bi woote. Turam ba màgg na, rëy na, suufam sa laab na, yaatu na, leeram nga fes na, jolli na, moo doon mbër ma Ahmada. Yow doo ma jara soo salida, ndax yaa ñu tàggaleeg bidaa. Tuuba këru murid yi la, murid murid Baay Faal. Tuuba ngi nii di àjjana, topp borom ba jaadu na, xam-xamee li war ku ne, yow mi jëm Tuuba. Yow mi jëm Tuuba, te gëm borom Tuuba, defal ni waa Tuuba, ndax